Tey fi ma bëgg a ubbee, parce que am na question sax boo xam ne moom la war a jiital, mais dafa am lu ma bëgg a ubbee. Ñu évacuer question boobu. Dafa am ñett yoo xam ni dama ci ne di ci liggéey, di ci xalaat. Mooy la différence entre xel, xol ak ruux. Moo ñu ci doon dikkal, lan nga ñu ciy indil?
Waaw, xel composant wu ñett yooyu la.
Xel.
Xel composant wu ñett yooyu la. Xel, quand tu dis xel, tout simplement c'est la pensée.
Waaw.
La pensée, c'est juste réaction wu ñett yooyu la. Nafs ak ruux moo existé.
Moo existé.
Moo existé. Xol existé wul en quelque sorte. C'est juste le témoin de ces deux. Xol mooy fi ñaar yooyu di manifester woo seen divergence, seen i sentiment, seen i ressent, seen connaissance, lépp. Ruux ak nafs ñi ngi manifester seeni sensation ci xol. Donc xol dafa nekk benn genre réceptacle, benn genre encore témoin boo xamante ni si fa la nit di manifester léppam.
Xol.
Ci xol.
Xolay bëgg.
Non, ruux ak nafs mooy bëgg. Xol boo ko débranché woon, teg ko fële, jël beneen xol montel la ko, li nga bëggoon ngay bëgg, ñi nga bëggoon ngay bëgg, du changer. Parce que bu ñu dindi woon sa xol tegal la ko fële, jël xolu beneen waaye montel la ko, greffé le cœur.
Waaw.
Doo bëgg li waajooju bëggoon, mais li nga bëggoon ngay bëgg. Sa doom yi nga bëggoon ñoom ngay continuer di leen bëgg. Sa jabar bi nga bëggoon moom ngay bëgg.
Kon xol du bëgg.
Non, du xol bi nii, morceau de chair boobu la quoi. Mais seen nafs la ak ruux. Mais seulement foofu la ñuy manifester seen réaction, moo tax foofu nga koy yëgee. Moo tax ci sa xol ngay bëggee sa jabar, sa xol ngay bëggee Yàlla, te ñaar yooyu warul ànd.
Waaw.
Te pourtant yaa ngi bëgg Yàlla ci sa xol, yaa ngi bëgg sa jabar, yaa ngi bëgg sa doom, yaa ngi bëgg alal, lépp ci sa xol, ci sa xol, ci sa xol.
Lu mën a expliquer loolu?
Très bien. Parce que nit en réalité ñaari énergie yooyu rek la. C'est des énergies. On peut pas parler de ruux ak nafs parce que mënoo ko expliquer ni molécule telle la, wala si c'est biologique nga ni wala particule telle la, wala nangam nangam, on ne peut pas l'expliquer. Wa yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi. Min amri rabbi, ça veut dire tout simplement.
Absolument.
Mooy mënoo ko quantifier, mënoo koo démontrer scientifiquement ni ruux lan la. Mais tu peux dire tout simplement énergie la. Énergie boobu nag mooy li nga xam ni mooy la connaissance, moom mooy le vivant. Ruux bi mooy partie bi nga xam ne mooy le vivant réellement, le vrai vie.
Waaw.
Mooy ruux, moom moo tukkee ci Yàlla. Mais lu neutre la te moom moo mën a xam Yàlla. Yàlla indi ñu beneen ruux, bu la neexee nga tuddee ko noonu.
Waaw.
Wala beneen énergie enveloppé ko ruux bu tudd nafs. Boobu moo lay permettre nga mën a bëgg àddina, mën a bëgg sa jabar, mën a bëgg sa doom, mën a bëgg oto, mën a bëgg ay kër, ay tool, ay nag, maanaam koom-koomu àdduna, bànneexu àdduna, plaisiru bakkan. Moo tax ñuy wax plaisiru bakkan, parce que plaisiru bakkan mooy plaisiru nafs, waaye plaisiru Yàlla du plaisiru bakkan. Xam nga bànneexu bëgg Yàlla du bànneexu bëgg bakkan.
Waaw.
Bànneex bi ngay am ci bëgg Yàlla bokkut ak bànneex bi ngay am ci say tool ak ci say nag. Donc c'est différent. Li plaisiru nafs la, li plaisiru ruux la. Donc plaisiru ruux nag mënul bànneexoo yooyu. Moom mënul am ay tool ak ay kër ak ay doom ak ay oto ak yooyu, moom mënu ci am plaisir ruux parce que xamu ko, daf ko ignorer totalement.
Lu ko jox plaisir?
Moom leeru Yàlla.
Ala bi zikrillahi tatma'innul
tatma'innul qulub. Loolu benn partie la ci rek.
Waaw, benn partie la ci.
C'est beaucoup plus, voilà, c'est beaucoup plus vaste que ça. Ruux boo gisee malaaka mënul bëgg yi nga bëgg, xamul luy plaisir doom ak ay tool ak ay nag ak ay oto ak ay kër ak ay avion, xaalis, moom xamul loolu parce que amul nafs tout simplement. Moom ruux kese la. Mais boo gisee rab ñuy wax ni rab maanaam xamul passion bëgg Yàlla, lu dul ay exception parfois yu Yàlla def. Rab du bëgg Yàlla, xamul loolu, moom plaisir bakkan rek bëgg, lekk, naan, sëy, nelaw, tëdd nelaw, lekk, naan, sëy, plaisir bakkan rek la xam, parce que moom application wu ruux boobu nga xam mooy tax mu bëgg Yàlla amu ko. Nit nag Yàlla daf ko jox les deux mu composé ko, moo tax moom mën na bëgg Yàlla, mën na bëgg jabaram, mooy mën na bëgg ay plaisir bakkan ba pare mën na bëgg Yàlla en même temps. Donc ñaari énergie yooyu, bii mooy ruux, bi mooy nafs, moo ko enveloppé. Nafs boobu nag mooy interpréter ruux bi les informations yi nga xam ne mooy tukkee à l'extérieur, c'est-à-dire li ngay gis, li ngay environnement bi la wër, contact bi ngay am ak avec la nature, ci yi ngay bëgg tool yi, xool dara ni oh c'est très joli nga bëgg ci. Dégg dara, son bi ah neex na, parfum bi xeeñ, oh c'est bon. Information yi ni muy egg ci sa ruux, nafs bi moo koy interpréter ruux bi pour que nga mën ko yëg, mais sinon doo ko mën a yëg. Ruux bi mënul am contact direct avec ça.
Lié na.
Donc c'est ça, mooy ñaar yooyu ñoo associé. Ñoom ñaar nag dafa am ñaari fil conducteur yu tukkee ci ñoom, ñëw ci cerveau bi, ci cerveau central bi, ci aires yi nga xamante ni si moo yor la coordination et la cognition des émotions, comme l'hippocampe, le préfrontal, am fa ay cellules yu ñuy wax les récepteurs. Récepteurs yooyu ñooy capter les informations yi nga xam mooy tukkee ci nafsu nit ki. Bu ko defee moom moo koy wàccee ci sir, mu jaar ci ñaari nerfs yooyu muy wax ñaari les deux nœuds de contraction des parois du cœur.
Muy ñaari nœuds yooyu nga xam ñoo nekk ci xol bi. Mooy tax xol bi di pomper. Bii mu ngi jógee ci ruux bi, bii jógee ci nafs bi. Ñoom ñaari ñuy balance seeni décharge électrique, tëf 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 tëf, cœur bi commencé naan pëk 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 pëk, commencé di pomper. Nga am ñaari sentiment, moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Ñoom ñooy tax cœur bi di pomper, di décompressé wu, di def nii, di yëg. Moo tax xol du pomper wul nii, mais nii lay pomper, pëk pëk, day weñu, day weñu, day weñu. Moo tax mu tudd xalb, parce que dafay weñu. Ni muy weñoo na nag, ñaar yooyu ñoo koy def. Ay décharge la yoo xamante ni si mooy sentiment ak satisfaction, connaissance yi nga xam ne mu ngi tukkee ci sa ruux wala ci sa nafs.
Macha Allah.
Donc c'est ça l'être humain en quelque sorte.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo. Mi ngi noonu nu ñu ubbee. Xam nga ni kon annoncé na ni émission bi dina ala dawme, comme ni ko Serigne Mansour si borom daara ñu doon waxee. Tey nag ki ñu war a waxtaanee muy nit. Waaye laata nit di ñëw ci àdduna, am na ñu fi nekkoon, wala am na lu fi nekkoon.
Tout à fait.
Wala nit moo fi njëkk a nekk?
Ah non, nit yi bërki démb la fi ñëw, démb, démb, démb.
Démb la fi ñëw.
Waaye démb.
Am na lu ko jiitu.
Lu ko jiitu, su fekkoon ne tey jii dama naan la un an la. Dama la nit mi ngi ñëw y a juste une seconde.
Mais professeur, li nga wax ni maanaam bu fekkoon ni un an la nit.
Bu fekkoon ne àddina bi un an la am. Dama naan la nit bi mu ñëwee léegi benn seconde la.
Luy expliquer loolu?
Voilà. La Terre existe depuis quand? La planète Terre, suuf si ci boppam, depuis kañ la fi nekk? Depuis 4 milliards d'années 600 millions. Mais nit moom, depuis kañ la fi ñëw? Depuis 10 000 ans. Bon, comme nous on a l'habitude de vous le dire, l'évolution des espèces, quand on était des babouins ou des macaques. Waaw, sunu maam yi ay golo la ñu woon.
Waaw,
ay chimpanzés nga ngeen woon, je ne sais quoi moi.
Loolu la waxoon moom Darwin.
Tout ce que vous voulez. Non, c'est n'importe quoi. Ah non, parce que xam nga seytaane, pour vous insulter, pour insulter la civilisation humaine, daf leen di gëmloo ni ay golo ngeen woon. Et nous on est fiers de ça. Oui, bi ñuy nekk ay golo, l'évolution des espèces, ay macaques la ñu woon, je ne sais pas, des babouins avec ou sans queue. En tout cas bi ñuy nekk ay golo, l'évolution, on a évolué. Non, c'est une insulte à la civilisation humaine boo xam ne seytaane daf leen ko saaga. Nit musul nekk golo, nit musul nekk lu dul nit.
Nit nit la mës a nekk.
Nit la mës a nekk. Am na yeneen xeetu mbindeef yu fi jaar avant nit, c'est vrai, yu niroog nit te du ñu nit. Am na yeneen xeetu mbindeef yu ñu xam ak yu ñu xamul. Ba léegi découvrir guñ li fi mas a jaar lépp ci ay créatures ak ay mbindeef, xamuñu nu mu toll.
Yàlla nee na bind naa lu ngeen xamul.
Lu dul jeex.
Yaxluqu maa laa ta'lamuun.
Lu baree baree bare luñ dul xam, luñ dul xam jamais. Am na ci loo xamante ni si bàyyiwuñu ay traces te mënuñu ko xam, bàyyiwuñu ay traces biologiques comme les djinns. Ce que ne comprend pas, c'est ça, benn détail bu ndaw la boo xam ni dafay sonal les scientifiques, parce qu'ils cherchent toujours des traces biologiques ci benn existence benn être bu mën a doon, alors que les jinne duñu bàyyi ay traces biologiques, parce que jinne bu deewee dafay décomposé wu, lépp lépp nekkaat liquide, benn ritax ritax, benn niin niin moo fay des.
Du bàyyi trace.
Du bàyyi trace. Yaxi jinne mosoo koo gis ñu ne kii yaxi jinne la.
Waaw, loolu de waaw.
Mosoo koo dégg.
Mosuma ko dégg de, mosuma ko gis itam.
Doo gis fenn ñu ne bàmmeelu jinne la, fii jinne lañ fi suul. Jinne bu deewee kenn du ko suul.